Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yi toog fii yëpp ci bisu sëñ Massamba Mbacke bi di ko siyaare. Tey nuyu itam sëriñ Abdou Baaxe Mbacke mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu indi fii. Di siyaare itam suñu mbokk taalibe bi nga xam ne bii ni moom lañu toogal di ko wax Saliou Mbacke. Nga xam ne bii ni ñoo ngi ko xam ay at yu yàgg, bokk nekk ak moom ca Touba Brescia, di dund ak moom dundin woo xam ne bii ni ci diine lislaam, dundin bu rafet, dundin bu sell, dundin bu suñu borom nangu. Ñu ànd ko moom. Te wax dëgg Yàlla tam li nga xam ne bii ni tam mooy kàddu yi ñu ko mën a seereel, gëm-gëm bi nga xam ne bii ni moom lañ xam ci moom, ak du ñor gi nga xay bii ni moom la ko diine ñor. Loolu ñun mën nañ ko koo seereel fu ne, ndax 25 at du benn fan. Te ba ma ko xamee léegi ci loolu la toll. Te xam naa ni foo ko séen, jëmm ja du changé, doxin wa du changé, daraam changé wut, lu dul lépp diine lislaam. Lan ko xamul ba léegi rek lan ko xam, dara changé wut, day yokku rek, day yokku rek. Kon jëmm ju mata ñee la, jëmm ju mata ñaanal la, jëmm ju mat di geesu tamit fu nu toll la. Ndax day ku xam fa nu nekkan ñun ñëpp ci réew ma, xam Saliou Mbacke, xam tamit fa mu bokk, xam tam fa nga xay bi ne fa la nekkoon. Di fu neex, di fu bànneexu, foo xay mas na faa dund dundin woo xam ne bii nii dara du la jaaxal ci àdduna. Benn coono àdduna tam doo ko am, mu xëy wan lépp gannaaw. Ñëw ci sunu tumuranke gii nga xay bi ñun ñëpp di ñëpp ak tumuranke lañ ko teg. Waaye mu doon tam li nga xam ne bii tam mooy li nga xay bi mooy li neex suñu borom. Yàlla bëgg ko, yonente bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko. Mu ñëw di ko ànd ceeg noonu. Kon kii dafa doon koo xay bi ñu ko jërë jàppale la. Man day maa ngi ko koy seereel fu ne. Te ku ko séen ku ne tamit na nga xam ne bii itam jëmm ji suñu borom defar ngi nga jàpp ko bu baax. Ndax sunu mbokk taalube la, sunu mbokk la ci lépp, sunu borom jàppale la te gëm diine islaam ji di Saliou Mbacke mi di sunu mbokk dëkkandoo, ñu bokk dëkk fii ci Touba HLM. Ah, sunu borom dogal ko nam ko dogaloon ci Italie, di ko dogalaat ko fii ni mu ko dogaloon ci Sénégal. Kon nag sant nañu Yàlla, sant Serigne Touba mi nga xay bi ni moom defal nii. Yàlla na ko Yàlla tamit yàggal te guddal fanam, te gën ko tamit di xiirtal fu mu toll rek ci diine lislaam. Man loolu rek laa koy ñaan, te suñu borom it mi ngi ko koy defal, mi ngi ci dimbali bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla doole jàppale. Yàlla na ko Yàlla doole jàpp te guddal aw fanam ba lépp loo xay mébét na ko ci diine rek mu mën ko am.
Amiin waay.
Ci barke Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf waay.